Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal. Seen mbokk Sëriñ Babacar Seye, kàddu gi di jóge fii ci Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Ñu ngi ziar mbokk yi ñuy suivre seen YouTube bi, di sàkku ñëpp abonné ci compte bi, tey partage lien yi ci mboolem jullit, ndax compte bi njëriñ la ci bépp jullit. Waxuma tariixa bi rek, waaye njëriñ la ci kuy jullit rek, njëriñ la incha allah. Suñu fi dégg bàyyi danañ xam ne njëriñ la ci ñëpp incha allah. Di wax mbokk yi ñuy topp ci seen YouTube bi, ñoo ngi jàngale ci WhatsApp bi ay cours en ligne. Ku mu intéressé, nga bëgg a xam sa wàllu diine wala wàllu tarixa bi wala wàllu mbindu mag ñi, numéro bi mooy 77 655 55 48. Su ma bàyyi leen message ci WhatsApp bi, danaa la tontu incha allah. Téere bi moom lañu tuddee Risalatu Latifa, ay leetar yu am ñeewant, mustamila bi xikkamin mufida, leetar yoo xam ne dafa làmboo ay njariñ yu am solo. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Wasalla, yal na julli, allahu suñu borom, ala saydina, suñu sang wa, mawlaana Muhammad, suñu sang ba saydina Muhammad, wa ala alihi, ak mboolem ay ñañam, wa sahbihi, ak àndaaleem, wasallam, te mu dolli ko jàmm. Mu ne alhamdu, xaaji cant ñeent, lillaahi, lillaahi, ñeel na Yàlla, allazi, bur baax ne, afaada, moo babbal, ala awliyaihi, ci kaw ay gaay yu ay gaayam, te mooy nit Yàlla yi, ñoom ñooy gaay Yàlla yi, ala awliyaa yi, ci kaw ay gaayam, buxuura anwaar, ay géeju leer. Wa jaalahum, Yàlla def leen ñoom nit Yàlla yi, maadinal maarif, ñi mbellitu xam Yàlla, wal asraar, ak secret. Wasalaatu, julli suñu borom, wa salaamun, ak jàmm, ala xiratil axyaar, Yàlla na nekk si tànneefu tànneefi, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ali, ak ñooñam, wa sahbi, ak àndaaleem, al abraar, ñi de way baax. Wa baad, gannaaw ba ma sante julli suñu borom, fa yaquul, xaalsef naa wax, alfaqir, aji aajo wa suñu borom, alxayraan, aji gëlëm, Alxaaji Malik Ibni Usmaan, taaba, yàlla na jéggal, alayhima, su ñoom ñaar, arrahmaanu, Yàlla, waalal jami, ak mboolem julli ñi, fi jamil axwaal, ci mboolem mbir yi, wal azmaani, ak jamono. Mën a lii nag risalatan, ab leetar la, waaye tamit latifa, aji sew ji ay barda, mustamila, mu aji làmboo, bi xikamin, sa ay xam-xamu xikma, mufidatin, yu am njariñ. Mu ne ansatuha, sos naa leetar bi nag, lil xiiratil imaan ya, ngir fiirug wàllu ngëm, ndax dafa bëri taalibe yi mu gis ñuy def lu warta def. Mu ne na loolu moo tax ma bind téere bi pour dimbale leen. Waaye nag defuma téere bi laali taxasub, defuma ko ngir parparloo, wa xamiyatun, ak jommalu. Su ko defee ram yatun, ak sànni la, min xayri ram, su lu bokkut ak sànni. Walakin na lu fi nekk, allahu, Yàlla, yahdi, mooy gindi jaam, lil maraami, jëme ki si sàkku teefam. Xaala, waxkat ba nee na: amal qiyaamu, ndaal seen bargende yi, te mooy suñu dëkkuwaay yi, fa innaha, yëgal ka xiyaamihim, comme bargende mag ñi. Mooy yenn saa yi da ngay dégg nit ñi naan ñu nag mag ñi ñooyam, mun ñu nag mag ñi bokkul, mag ñi ñu gën foofu. Te tamit mag ñi la nekkoon ak ñun la nekk lu benn, ndax mag ñi seen yitte yépp moo woon jàng, jàngale, liggéey, jaamu Yàlla. Ñun nag léegi ñu ngi ci leneen. Moo tax soo xoolee dëkkuwaayu mag ñi ak suñ dëkkuwaay benn la, waaye jukko yi ñoo bokkut. Loolu benn waxkat moo ko waxoon. Mu ne wa ara, gis naa, ni sa alxay, jigéen gàdd ga, xayra nisaa iha, bokk nag suñuy jigéen ñi na mu si dëgg-dëgg jigéen nag, ndax nit Yàlla yi ñoom ku eggul seen maqaama yi rek, ñoom jigéen lañ lay jàppee. Moo tax Xallaaj ban ko bëggee rey, mun a bàyyi leen ma, ma waxal leen njariñ, ba si yàgg mun a bàyyi naa ko sax, gis ma fii góor. Loolu waxin la si ñoom nit Yàlla yi, si seen façon waxin yi. Mag ñi tamit nettali nañ si Mawlaay Cheikh Seydi Hadji Malick, jamonoom coow li ba mu bëree, ñi ñëw naan ko diw de, nit ñaa ngi koy tëkkalante ak yow. Mu ne man dama fee gisul góor sax gun may tëkkalante. Loolu tamit waxin la. Mu ne muxtasiran, maa ngi toog ngànt, inda sawi nuha, fas borom xel yi. Waxal ñu ñu wàññi seen coow yi. Moo tax mu ne muxtasiran, maa ngi doon ngànt, inda sawi nuha, fas borom xel yi, min adami imtisaali, ngir ñàkk temu, maa sunul bayti, borom kaaba gi, naxaa laa xam ne tere woon na ko an walif ko, borom kaaba gi. Wala naam, wala nga firee ne maa sunul bayti, kon borom bayit ba, naxaa laa xam ne tere woon na anhu si loola. Te borom bayit bi lan la waxoon?
Mahsunul bayt bu borom bayt bi ngay wax, naax na borom bayt ba naxaa tere woon anu si loola fi xawli si waxam. Borom bayt bi dana woon: yaa baari alxawsi, e yow mi aji yett xala bariyan akuk yett, lay si yuxsinuha, te mënoo rafetal yettin gi, laa tufsidanha, bul yàq xala gi, wax di joxal xaw sa xala gi baariha, ku ko mën a yett. Wallaay ndeysaan, mooy mbir mu nekk soo ko mën nan jox ñi ko mën rek. Waanaa man nag ar rajulu maa ngi bopp maanaa man rajulun waaye laa àlle si baax na xiila waxeef na fii si moom. Bokk naa sa ñaa xam ne waxeef na si ñoom na ibda, tàmbaleel, bi nafsika, sa bopp, fanaha, nga daal di tere sa bakkan bi, an xayiha, si réer. Loolu tamit moo ngi junj bayt ba mooy laa tanha anil xulq, bul tere jukko, wa tati, ngay dikkee, bi misli, lu mel ne jukko jooju, di tere dara ba pare nga def ko. Loolu xaarun alayka, gàcc la si yow. Isa faalta, boo defee loolu, aziman, lu màgg la. Borom bayt bi, loolu mooy bayt bi njëkk ba sa topp mooy ibda bi nafsika, tàmbalil sa bopp say tere, wan aha, nga tere sa bakkan, an xayyiha, si réer. Wa isa intahat, boo daytaloo si tere gi, an walif la, fa anta yow xakima ci xereñ nga. Mu ne loolu la borom bayt ba waxoon. Maanaam lu mu bëgg wax rek mooy moom mu ngi bind, moom muy bind téere bi di tere si boppam la njëkk doog a dem si keneen. Mu ne tan bii ak yeete la ala man sa kaa xam ne araada allahu, Yàlla na mun a tanbihu, yeetu yee ko. Subhaanahu, tudd naa seetlu suñu borom, laa yuhdaa, du gindi moom Yàlla, man adala, ku sànku. Yaa ayyuhal ixwaan, ay yéen mbokk yi, najaana allahu, Yàlla nañu Yàlla musal, wa iyaakum, ak yéen, min kaydil xawaan, tukkee si pexem aji wor ji. Zamaanukum, seen jamono ji, zamaanu taaqulin, jamonoy xellu la, wa tafahum, ak am dégg-dégg, laa zamaani mujaasafa, nekkul jamonoy dóorante, wa taqahum, ak mbëkkante. Xaala, wax na, xat sa dëgg yudriku, amaana mu joti, al mutaanni, aji ndànku, baada xaajatihi, lenn si aajom. Wa xat sa dëgg yakunu, dana nekk, azararu, tarxis, ma al mustaajali, ànd ak aji yàkkamti. Moo tax ñu naan fa man taajjala, ku yàkkamti, axtaa, mu juum, aw kaada, wala mu jege juum. Kon nag yasarallahu, Yàlla na, wala yasara, Yàlla na yombal, allahu, Yàlla, la naa du ñu ñeel suluka, ñu soobu, sabila rosaat, si yoonu njub. Walidalika, ngir loolu, kafa wala kannaa la, walidalika, ngir loolu, kannaa la doon dàkkantale al arabu, arab yi, ñu ne al ajalatu, yàkkamti, bi ummi nadama, mooy ndeyu rëcc yi. Fa dang naan kon fal xasaraat, perte nga, xaaliban, ci lu ëpp, taqubuha, mooy mujjug yàkkamti. Wala taxtaru, bu leen waru, bi kasratil xaal, si bërig wax, si bërig nit ñi nee na, maanaam bi kasrati xaal, si bërig wax. Wa fil xadis annahu, naka moom suñu borom tabaraka wa taala, naxaa, tere na, an qiila, waxeef na, wax xaal ak wax na. Walillahi darul xaayil, mbaa kaa la ñéemu si mbaaxu aji wax ja. Najaana allahu, yal nañu Yàlla musal, wa iyaahu, ak moom, minal xawaayil, tukkee si alkande. Aji wax ji dana at turuq, yoon yi, shatta, teqalikoo nan, waaye tariqul xaq, yoonu dëgg, munfarid, aji wéet la. Wasaalikuuna, way soobu, tariqal xaq, yoonu dëgg, afraadun, ay benn benn nan. Xaala, wax na Ali Fudayl ibn Xiyaad radiyallahu anhu, maa wax jaaxal na maanaahu, maanaa ja mooy ilzam, taqool, tariqal huda, yoonu njub. Wala yadruka, du la lor, xillatu saalikina, wala yadruka, bu mu la lor, xillatu saalikina, néew way soobu si tariqa yoon bu si yoon woowu. Wa yaak maa lay wattandikuloo wa turuqa dalaala, yoonu sànku. Wala taxtara, bul waru, bi kasratil haalikina, si bërig way alku yi. Wa inna min ajabi ma raayna, la gën a yéemu la xam ne gis nañ ko fi haza zaman, mooy min adami tabasur, ñàkk settantal, wa tibyaan, ak biral. Aatana allahu, yal nañu Yàlla musal, min al jahlil murakkab, si réer gun togg la, réer gun toggale, allazi baaxana qiila fihi, waxam na salan sa wax. Nabaxana allahu, Yàlla ñu Yàlla yee, min sinnatil xafla, tukkee si ngëmmentu sàggante, ayatan bii bu mu sigee. Wa min ajabil asiya, bokk na si mbir yi gën a yéeme, annaka naka yow laa tadri xamoo, wa annaka naka yow laa tadri xamoo, bi annaka laa tadri xamoo. La gën a yéeme mooy ixraadu, dëddug, jullil ixwaani tijaan yi ne, maanaam dëddug la ëpp si mbokk tijaan yi, la ëpp si ñoom. Ëpp si ñoom danoo dëddu ani surutul qutbi, sartu Seydina Cheikh, xudwat rabbaani na Seydina Cheikh maa xam ne mooy njiitu yarkat yi. Seydina suñu sang, wasilatina, suñu kaa xam ne mooy suñu wasila, ila rabbina, jëme si Yàlla, Ahmad Ibnu Muhammad At-Tijaani, ahalahu llahu, yal na ko Yàlla wàcce daara taxaani, kër ndokkeel ga te mooy aljanna. Wa fi xaqihim, maanaam si seen xaq, yaqulu, lay waxe lisaanul xadra, làmmiñu xadra bi danaan: ayyuhal mahrid, e yow mu du mooy ana walif ñu, Inna ixraadaka nag, naka sag dëddu, min naa ma ngi jógee si ñun, mooy ku bàyyi tarixa bi nekk yow yaa ko bàyyi, tarixa bi la bàyyi. Law aradnaaka, buñ la namoon, jaal naa ñu def la kullama yurid naa lépp lu namu fii ka si yow. Loolu nee na làmmiñu xadara bi loolu lay wax, bayt la boo siiw daal bu ngay fekk si téere yu bari, si téere tasawuf bi. Wa aydan, wax na ba tey moom làmmiñu xadara bi, wa in tabalta, boo wottee, mooy boo remplacé binaa su ñun xayra naa keneen, boo ñu bàyyee dem si beneen tarixa bi, dem si beneen tarixa, boo ñu bàyyee dem si beneen tarixa, ñun kat fa xasbuna allahu, Yàlla doy nañu sëkk, wa nixma, te baax na, wakiilu, ñu wakkilu si moom, wa nixmal wakiil, te Yàlla mooy gën a baax si ko ñu wakkilu. Wa axradu, du mooy nan, amma la nga xam ne huwa moom aakadu moo gën a feddali ko surutin si sart yi minal ifraat kii si jéggi da ñoom lenn si tijaan yi wa tafrit ak sàggante. Ka jamihi niki boole wird bi ma awraad ànd ak beneen wird, bëgg a nekk ab tijaan bëgg a nekk leneen, loolu mënta nekk. Wa ziyaaratu taalluq ak siyaara aju walistimdaadu ak tëbb bi xillalin si ay xilla faasidatin yi aji yàqu wa adillatin ak tegtal kaasida yi lamu. Yaqulu day wax aljaamiu aji boole tarixa bi ak beneen, danaan inna zalika naka loolu nuurun ala nuur, leer ak leer la. Ñu ne la déet, ballu fi nekk xururun ala xurur, wor ak wor la, ndax dangaa wor ba pare. Kon munoo wax ne ñaari leer na, mooy yow dangaa wor dugg si wor, ndax li anna manaa cheikhi, naka tere gu Seydina Cheikh tere jël tarixa bi jàpp beneen, laysa bi taajir, déet muy nekk lu ñuy yiir. Wala illati maaruf, nee na illa bi xam nañ ko, inda ahli sawqi, fas ñooñu mos. Xadara dalika taadir, na nga wattaniku ak wattaniku. Wa minhum, bokk na si taalibe Seex yi, man yazuru, ñaa xam ne dañuy ziyaar keneen li taalluqi di aju si moom, wal istimdaad ak di tëbb, te loolu danga ko tere woon. Wa illatul manxi, illay tere gi muxaqaqun lu dëggal la, inda ahli irsaad, fas ñooñu jaar, ñooñu gindi. Wa ama mutlaqu ziyaara, ndaa luñ joyal si ziyaara, fama fii déet di nekk si loola ziraaya benn, maanaam lenn lu aay. Dem ziyaara sa mbokkum julli rek, loolu kenn terew ko, waaye dem di def istimdaad sa kooku tëbb, tënkuwul si tarixa ba, loolu la ñuy tere. Waraajix, dellul sarx sarisi inda xawli naazim, fas aji wax ja. Mu ne wala tuqaddiman, bul jiital xabla ixtiqaadika, la njëkk ak sa pas-pas, ilax ba wax ji jeex. Kon nag taallam na nga xam ana mana ziyaara, naka tere gun la tere nga ziyaara yow taalibi Seex bi, laysa bi kulli kayfiya, nekkul si bépp anam. Waxaala wax na alxutba assaaraani assair kadi kun siiwe indal qaasi wa daani. Imaam Saaraani dina law daqa bu faggoon baabuhu bunta moom imaamu Saaraani muridi xayri taalibe keneen, nee na laa yaftaxu law du ko ubbi. Lu tax ñu ne ko? Mu ne xawfa dayrihi, ngir ragar, maanaam ak lor. Wa fi tuxfati salikina fi tariqi saydi Zamanudi, mu ne wa min ahamil umur, bokk na si lu tukkee na si mbir yi gën a yittewoo, an laa yasura, jëm ba bañ a siyaare moom taalibe bi ahadan kenn minal masaayixil ahyaa, tukkee si sëriñ si dund wal amwaat ak ñu dee, ilaa bi isni cheikh, lu dul si ndigalu sëriñam. Walaw kaana dalika sayxu, doonte sëriñ boobu muy siyaara dafa nekk sadiqan di xarit li sayxi ñeel sa sëriñ, yow terewul taxul yow nga war a dem siyaar ko, lu dul sa sëriñ moo la jox ndigal. Wa kaana wa kazalika noonu laa yazuru, bum ziyaare moom taalibe bi ahadan kenn minal masaayixi, tukkee si sëriñ si, min jamaatin, tukkee si mboolooye, xayra cheikhi, ku dul sëriñam. Wala yazidu, bum dolli ala xawlihi, si waxam assalaamu aleykum, ku dul sa sëriñ daal yemal si assalaamu aleykum. Ndax waxaratkum war na leen azzunun njort yi, kam xaalat bari na bu soppee mbir yi xayra mutaamil gaa xam ne moom settantalut anil yaqin walif kóolite. Xaala wax na laqad kaana am na nag maa xiftu lan ragaloon an yakuna mu nekk, te mooy taalibe yu bari léegi la sart yi di jàngale ñoom dañ ko bàyyi nekk si leneen. Léegi moo tax mu ne lan ragaloon léegi am na. Innaa naka ñun raaji'uuna way dellu lan ila jëm si Yàlla. Soo ko waxee nag wolof day yaakaar dafa am ku dee, te fekk nit ki saawu jaaxle rek dafa la wax loolu. Falaw alimtum, bu ngeen xamoon maa yatawaladu lay juddoo mina zalika bokk si loolu mina tardi tukkee si dàq wal mahalik ak alkande. Kon la jaaltum da ngeen gaawee tajdidu yeesal xabla nusulul waid li njëkk ak wàccu maanaa tëkku ba. Nee na xultu ma daal di wax, wa maa lakum ana lan moo leen ñeel yaa xawm yéen samaw nit? Est-ce que tëbuma? Waaw, noonu la. Wa maa lakum ana lan moo leen ñeel yaa xawm yéen samaw nit, ata waidtum ba ngeen di dëxal mawida urqub kam daali urqub, ndax urqub kat dafa moyen mbokkam toolu tàndarma, waaye Ba tool ba ñoree, Xurqub witti tool ba guddi daw, ba waa ji xëyee suba ñëw gis fa dara. Moo tax mu ne lan moo tax ngeen di dël dël Urqub aqaahu mbokkam moom Urqub bi Yasrib si Medina? Lu tax yéen taalibe Seex ngeen bëgg a def léegi comme dawal Urqub? Wa xaafaakum rahmaanu, yàlla na leen Yàlla jéggal, ama faaltum la ngeen def. Wa naqdul fata firig kóllëre, wa naqdul fata firig asicam misaaquhu kóllëre, charru misla bi mooy gën kaa bon ji ay. Qaala taala, suñu borom nee na, fa innaha yëgal laa taxmal absaar, waxuma la gumbag bët yi, walakin nu fi nekk taxmal quluub, gumba xol yi laa wax, allati yaa xam ne fi sudur ñoo ngi nekk si biir dënn yi. Wa min ajabil ujaab, bokk na si kéemaan bu gën a màgg, aqsu tariqati, jàpp tariqa bi min xayri ahli silsila, sa ñaax na bokkun si càllaw rek Seydina Seex, maal intisaab ànd ak maanaam maal intisaab ànd ak nag di askonan na yow ab tijaan nga, yow yaa ngi jëlee tariqa bi koo xam ne bokk ci tariqa bi, ba pare yow nga bëgg wax ne ab tijaan nga, loolu mënta ne. Nee na xultu ma daal di wax, yaa saalikan, yow aji soobu sanna na tijaani yoonu Seydina Seex, yow mu soobu yoonu Seydina Seex, muxtasiban nga aji fatal, mooy jaaroo fa nga war a jaar, jaaroo jël tariqa bi jëlee ko si koo xam ne bokk si tijaan, nga jàpp ne ab tijaan nga, doo tijaan. Day waxta sànq nga ombre ko sa dund fi raq min ci rëdd alal ma ci kaw, si maanaam si kaw ndox rek. Xam nga ndox moom soo rëddee si kaw rëdd bi day far. Wastaamil, na nga jëfandikoo al aqla sa xel, alla mooy la allah, amaana allahu Yàlla yaftaxu mu ubbi sa xel, xataa tumayyiza jëm ba nga ràññee bayna da si diggante xarfu da wa da ak xarfu za. Inna tijaani nekk ab tijaan, allazi mooy kaa xam ne aqza jëlee na tariqa bi min ahlihi si ñooñu tariqa bi. Inna tijaani nag ab tijaan, allazi mooy kaa xam ne dangay dem sa kanam na wirdu tijaani aqza jàppee na ko min ahlihi si ñooñu tariqa bi. Yaa muxtaaja iwa, yow may aji aaja woo ak tàpp, min xayri jamin ci lu dul ngay boole tariqa bi ak beneen, wala tark ci lu dul nga koy bàyyi soo ko xasee jël, wala talab den ngay sàkku madadan ak tëbb min xayrihim tukkee si keneen ku bokk si tariqa bi. Kon waxal xayru za ku dut kii naa in aji sori la, mooy su dee dangaa jël tariqa bi nag bëgg a tëbb si keneen, yow jàppal na sori nga. Wa zi ixtisa bëri na borom askanu ilayna su ñun, wa huwa te fekk moom mun xatun aji dog la, Yàlla na si Yàlla musal. Lakinnahu lu fi nekk amal matale na albalwa musiba bil ahwa ànd ak bànneex yi. Kam xarru bëri na bu waree su suxrufin borom naxe man ka xam ne kaana nekk na za safaxin borom dese. Bëri na ñoo xam ne dañ lay nax naan la ñun ñoo jilib jamono nangam, ba tax nga bàyyi tarixa bi te fekk ñoom yorun dara. Moo tax mu ne ba'du shayatini lenn si seytaane yuuxi day wax yu lenn si ñiy woote wa ak cëriñ sarra iha gën kaa bon ji wax yu. Wa man naada ku woo ala nafsihi si boppam bi naqdi uhudin si firi kóllëre way la woonaa taskarem xasratan ak perte ga min tarki ifa si bàyyi matal. Aha. Moo tax mu ne man asdaqa ko dëggal nag min xaw sin tukkee si sang bii di Seydina Seex lawoo di ko ñeel, lawoo ñeel na Seex rotabun martaba la laxaa ñeel na ko suhudun ay seede udulun ñu maanu kulla arja bépp wàll. Li kulli daa in ñeel na bépp jàngoro dawaa un ak saafara yustata ba di muy sàkkoo saafara bii si moom ilal xamaaq ba mu des feebaru ndof. Ku dof moom pour ñu faj ko day jafe. Ax yat lott na lil atiba ñeel médecin yi ñuy faj feebaru dof. Alim naa xam na ne laa xijra di ñuy xatal bi nasarin ci settantal ila shariati jëm ci sare wal xaqiqa, walakin du fi nekk lil xawmi ñeel na nit Yàlla ay axraafun ay baax baax wa aadaatun ak i aada fi tariqa seeni tariqa. Nit Yàlla bu ne tariqaam dafa am sart. Kon nag yow tariqa bi loola boromam wax bu la ko keneen bàyyiloo. Fa bi ittibaahim nekk na si topp fii ma istalau ak yéwénal lan wax soo ko toppee rek nekk na si ak yéwénal intifaawun akuk jëriñu. Wa fi intifaa nekk na si dàq litibaa ak topp irtifaa ak yëkkati ko. Mooy soo bañee lan la diggal rek mooy wane ne yow bàyyi nga tarixa bu. Yaa laylatakum ak yelante woon taalamuna ñu xam maa lil awliya lan moo ñeel nit Yàlla yi min ixtilaafil masaaqi si wuuteeg mosuwaay wal masaarib ak naanuwaay. Xadaa yal na faj allahu Yàlla lanaa di ñeel bi barakaatihim ci seen barke ñoom nit Yàlla yi jamiyal maarib mboolem aajo. Wa fi xadis rabbaani ñëw na si xadis yu suñu borom mu ne awliyaa yi samay nit Yàlla taxta xibaa yi ñoo ngi samay suufu bargenne laa yaarifum déet di leen xam xayri ku dul man. Nee na xultu ma wax wa kayfa tara naka ngay gisee layla. Layla fi na mun ci jigéen Yàlla la ñuy misaal ñoom nit Yàlla yi.
Waxat xaala diggale na doonaha walif Layla sabaasibun ay manding xawaatiun yaa xam ne daf na ko dog an nayli liqa walif amul daje. Alaa deme na hiya moom Layla samsun jant la fi xijaab bu nekk ci kiiraay waliyuha aji méngoo ko. Waxad xaaba fàdduna mataali u fenk waayam moom Layla an julil anaami walif mboolem mbindeef yi. Taraa da nga gis baaduhum lenn si nit Yàlla yuy jiisu di daganal lenn, wa baaduhum lenn si ñoom maani un ñu koy tere, te terewu na ala anna kulluhum ñoom ñëpp ala ridal maani ñoo ngi si ngir mën a Yàlla ma aji tere tere mbir yi. Wa fi mu laq si tarixa nekk na si luñ tënk si tarixatu rafaiya, moom lan la wax mu dana uskuru na ngeen di tudd awliya nit Yàlla bi xayrin si yiw, iyaakum maa leen wattandiku la wa tafdila baadihim gën a la lenn ala baadin si lenn, ndax nit Yàlla yi rafaahu llahu Yàlla moo yëkkati baadum lenn si ñoom ala baadin si lenn darajaatin ay daraja, waaye laa lu fi nekk laa yaarifuha xamul loolu xayrahu ku dul Yàlla, Yàlla rek moo xam ku gën si ñoom, wala yadru nee na te lor du am seen diggante. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla, ndax nit Yàlla yi ixtilaaf dana wuute fil isaaraatin si ay junj wal furu ay ak i masala, te bal lu fi nekk zalika loolu rahmatullahi yërmande Yàlla la, walakin lu fi nekk nag jahilahul xumqa ñoo xam ne dañoo réer ba pare nekk ñu dof bi ixtiqaadi shari'in yor pas-pas yi ñaaw, ñoom ñooy nekk di critique loola. Nee na xultu ma wax nag léegi wa rahmatullahi yërmande Yàlla saara dafa mujj fitnatan di fitna azuma bu màgg, ba tax léegi kum neex rek nga daal di wute ka an nag ba mel ni yërmande Yàlla tàmma dafa mat jeexleen di ak réere amru za diini mbiru bi la diina de, ndax léegi nit ñi lu leen neex lañuy def, saa waxee ñu ne wuuteeg borom xam-xam yi la, fekk kenn waxul loolu nag. Borom xam-xam yi ragal Yàlla seen wuute moom mooy yërmande. Wa kullu naa képp kenn suñu nga natt la foofu yaa xaw mu yéen sama nit in xaqaqtum bu ngeen dëggalee nasaraan sig seet daraatu ñun danoo mel ni comme ay wujju xas naa si ndaw suñu tuddee xas na mu ñu mujj nekk fi buxdin ci mbañeel wa tasinin ak ñaawal. Xam nga jigéen nam bañee ku ko takkal wujju rek. Tabasaru na ngeen seet xaqiqu te ngeen dëggal suma usdaqu topp ngeen dëggal talaban ak sàkku wa jaaribu na ngeen teet xaf wal xatawaatin maanaam topp ay jéego, maanaam ngeen xentu ay jéego sayaatini ñel seytaan yi. Ngeen bàyyi xel Yàlla wax si Alxuraan wa anna haada siraati mustaqiman, Yàlla nee na lii mooy sama yoru jub. Nee na wax jooju nag mu xiisan lu mën a maanaam mu xiisan lu mën a yee la fàtte neen aji xellu. Kon nag te na baxu yeewu leen waskuru ngeen sant baari Yàlla bi tab yeneen ci biral. Wa fil jawaahir ñëw na si jawaahirul maani mu ne inna awraadal masaiq naka wirdaw sëriñ si kullaha boolem seen ala hudan ñu ngi si ñub wa bayina ak lay yu bir ila axiril maqaala bayina jëm ba mujj wax ju bir ja. Xaala wax na saaibul burda ba muy tagg yonente yi mu ne wa kulluhum ñoom ñëpp multamisun way sàkku yiw lan min rasulillah, noonu tamit la amee si nit Yàlla yi. Walil waaris war na aju doon ji maalil mawruus kam doon inda sawi taftiisi fas luñ fas ñooñu luññetu wa tabxiis ak gëstu, ndax nit Yàlla yi kat waxtilaaful waaridiina danoo wuute maanaa rootuwaay, waaye nag laa yam naxu terewut ittixaadal maini bennoog sew na bi. Waxtilaaful waaridiina danoo wuute ay wird, waaye laa yam naxu terewu leen ne ñoom ñëpp ittixaadal main danoo maanaa wa ittixaadul main bennoog ak sew na lan mooy ñoo fa ñuy tànqee benn la. Walay takk ak ayalante woon taarifu nga xam maalil xulafa al arba radiallahu taala anhum fi kalimatil xiin, lan moo ñeeloon xulafa arba si kalimatil xiin. Déggoon nga sëñ Mansour borom daara ji di ko leeral mina tafsir tukkee si tafsir wa tabyin ak leeral. Wa kafaahum day na leen taxsibin ak sellal bi anna xadratahum naka xadara nit Yàlla yi laa yakunu fiha nekku seen xadara ya xisun nger wala taxbib lu caag na pertal. Wa baaduhum lenn si ñoom law azhara buñ feeñaloon aqalal xalili la gën a néew mi ma inda la nekk sa ñoom, kon la amara dana digal alxaarifu aji xam annabilun ka aji yeew bi qatlihi si ñu rey ko. Mooy yenn si nit Yàlla yi may yi leen Yàlla jox suñ ko feeñaloon rek borom dangay gis ku am xam-xam ne nan rey ki ab yéeféer te fekk kooko nit Yàlla bi lu mu wax taxul mu nekk bu yéeféer, waaye day fekk seeni niveau moo wuute. Waxaale wax na sayduna suñuy sang wasilatuna ilallahi Ahmada Tijaani saqaana laaw yal nañu Yàlla nàndal min baxrihi tukkee si géejam bi axsamil awaani gën kaa màgg ji ndab. Mu ne law bayantu bu ma biraloon lakum di leen ñel xaqiqatan sa dëgg-dëgg waaxidatan benn min xaqaiqi salaatul fatixi tukkee si xaqiqa salaatul fatixi, kon la afta dana ubbee akaaribul aarifina Ngënk nit Yàlla yi ñooy ubbee ba xattali si ñu rey ma man Cheikh. Nee na su waxoon dëgg-dëgg salaatu fatiha, kon yenn si nit Yàlla yi ne nan rey Seydina Cheikh. Aw kama qaala radiallahu taala anhu fil xaal, comme ni mu ko waxee si melom, wal maal ak delluwaay. Wa yashhadu, dana seede, ala dalika, si lii si wax ji, xadisu Seydina Abi Hurayra. Abi Hurayra radiallahu taala anhu dana xafistu, mokkal naa, an rasulullahi, si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wi a ay ni ñaari ndab, minal ilmi, tukkee si xam-xam. Fa ama ahaduhuma, benn bi, fa basattuhu, génne naa ko. Wa amal axar, ndaal beneen bi, fa law basattuhu, ba ma ko génnoon, xote a dogeef min nii si man hadal bulxum, bi la put, te mooy bi la baat. Wa xaala, wax na Ibnu Abbas radiallahu taala anhu, xiina xaala, jamono ba xam na wax na xawluhu taala, si waxu suñ borom Yàlla wax ne allahu Yàlla allazi mooy kaa xam ne xalaqa moo bind sab'a samawaatin, juróom-ñaari asamaan, wa minal ardi, ak tukkee si suuf, mislahunna, kam ne Yàlla bindee asamaan noonu la bindee suuf, al aaya ba aaya ba jeex. Ibnu Abbas nee na law zakartu, bu ma tuddoon tafsiruhu, tafsir aaya bi, lara jantu mu ni danan ma jam. Wa fi riwaaya mu ne la xultum, kon danan wax ñoom nit ñi indi na man kaafir, yéefir la. Wa xaala, wax na si nafasaatin, maanaa loolu kun Yàlla si su nafasaat mooy Zeynul Abidin radiallahu taala anhu wa an ahlil bayti, ak waa kër yonent bi yëpp, Yàlla na leen Yàlla gërëm, at taahirina, ñi di way laab. Zeynul Abidina yaa rubba jawharil ilmi, bëri na wurusu xam-xam. Law abuhu, bu ma tuddoon bihi sa wurusu xam-xam bala xiila waxe lii dama ñeel zaaku kuuku de mi man yaabudu, bokk na sa ñee jaamu alwasana xërëm. Nee na bëri na wurusu xam-xam bu ma ko boo xam ne su ma ko waxoon ñu ne man damay jaamu xërëm. Te wala staala, kon dana daganal rijaalul muslimina, góoru jullit ñi, dami sama deret, kon sax nit ñi danaan man ñu rey ma dagan na. Yaraw na, gis nañu aqba mu maanaam aqba, maanaam ñoom dañuy gis ne yaraw na, gis nañu aqba la gën a bon maa yatuuna, mooy la ñuy dikkee, ñoom dañuy gis loola xasana mu nekk lu rafet, mooy ray ma gi ñoom dañuy jàpp ne du dara. Hum ñoom nit Yàlla yi, xulti nee na ma wax man Cheikh Seydi Hadji Malick ne hum ñoom nit Yàlla yi rijaalun, mooy ñoom ñooy góor Yàlla ya. Fa yaa busra, woo naa mbégte muhibbihum, ka leen bëgg, musaddiqan, maanaa ka aji dëggal bi karamatin, seeni karama, minallahi, mu ngi jógee si Yàlla. Mu ne saqaani llahu, Yàlla na ma Yàlla nandal man Alxaaji Malik kahzan, kaas, min mahabbatihim, ba maanaa kaas boo xam ne day tukkee sama bëgg nit Yàlla yi, laakin li kay akku na ngir ma nekk minal ahbaabi, bokk ci soppay nit Yàlla ya, fi laay si Yàlla. Wala hum ñeel na leen ñoom nit Yàlla yi radiyallahu taala anhu fil manxi ci tere majaalun ak wëndeelu dawrun fasid, maanaa jañ yàqu-yàqu al aatiya ba ji dikk fil maal sa delluwaay bi. Nee na xultuma wax man Cheikh Seydi Hadji Malick laa tunkuru, bu leen weddi awliya laa i nit Yàlla yi, in manaxu nam tere leen shay an dara. Wa innahum, naka ñoom nit Yàlla yi daal fi ahdali liqam, ñoo si gën kaa maana ju yoon, in jaaza man uhum, in jaaza nam dagan na man uhum seen tere ñoom nit Yàlla yi sawman koor la dal fuqaha fas borom xam-xam yi, fa man uhum seenu tere xayruhu du dut koor, te mooy kooru naafila, min abhadi tuhami, bokk na si gën kaa sori ju tuma. Ruknun ponk la mina shirk inkaaru rida, weddi kun gërëm alkurama ñi da way tedd, weddi nit Yàlla yi ponk la si bokkaale. In lam tasux, boo mosul la gaañe mos yow, salliman jàmmalal man saaxa ko mos, tuxtaram te nga ormaan ko.